Am ngeen or, am ngeen lu ngeen bokkale, mais am ngeen lithium. Te Mali nekk na à l'avance ñoom depuis président de transition bi Goïta jiite ko. Góorgóorlu nañ ba def benn defaraan benn usine boo xam ne 163 milliards lañ ci financé pour muy defar seen lithium bi, mu def ko lithium mooy batterie. Batterie yii ngay gis bis yi di ko def ak oto yi, voiture électrique yi ak suñ téléphone yi.
D'accord. Électrique yi.
Loolu mën nga ko ci defar. Nga xam ne tey Tesla bu Elon Musk bu soxlaa mën nga ko jaay, voilà, mën nga ko jaay batterie made in Mali.
Dafa mel ni BRT bi rek.
Wala mu nekkoon made in Sénégal. Mën nañ ne sax made in Mali, parce que boobaa moom déjà am na usine ba pare. Mën na liggéey ak Sénégal foofu.
Da koy defar rek exporter ko.
Lépp ñu koy bokk di ko transformer foofu. Léegi nag raffinerie ci or bi, nga xool nu mu amee Sénégal, yéen ñaar ñëpp ngeen bokk fi di fi xellee. Wala ngeen dem Burkina di wala ngeen dem voilà noonu ngay waxee Niger mu am uranium.
En tout cas li ngay wax ni, macha Allah, ay avantages yu am solo la. Nga xam ne Afrique ñëpp développé.
Mais bu amee uranium, yow yaa ngi ak zircon, am zirconium.
Loolu dina neex de.
Uranium ci mooy dawal réacteur nucléaire yi. Mais fi nga koy def, mbar mi nga koy def ci zircon, ci zircon lay dugg. Mbar moomu tey loolu noonu Sénégal, matière boobu Sénégal ko am. Kon bu ngeen liggéeyee, ngeen jàppantey loxo foofu, maam Sénégal Yàlla da ko nakkaal ba réew yu bëri li ñu am daf ko am ci ñoom ba pare. Nekk benn trait d'union, am benn président bu fi nekk président jeune. Ma sàcc wax la mu mën a def tey 5 ans wala 10 ans, wala ma wax mu def 5 ans. Sonko ñëwaat moo nekk premier ministre. Parce que nag mi ngi aju ci ñu leen sénégalais, parce que nag waaw non, bu ñu liggéeyee ba naaw kay sénégalais waaw, am satisfaction.
À condition, waaw. Satisfaction des Sénégalais.
Ah, dañ leen fiy tegaat. Bu ko defee bu président Diomaye amee 5 ans, premier ministre ñëw nekk président am 10 ans, président Diomaye ñëwaat defaat 10 ans, du nekk 25.
Dëgg la. Eh waay Samba, léegi yéen nguur gi, léegi nguur gi autour de président Diomaye, Ousmane Sonko rek lay tourner.
Xanaa bëggu leen xanaa bëggu leen ko liggéey réew mi?
Mais da nga fàtte opposition am na.
Waa opposition, waa léegi opposition bi, bu fekkee ne yow jàkkaarloo nga ak régime boo xam ne ñi ngi liggéey, soxla ah jeexaat.
Amadou Ba ñu ngi annoncé retour am.
Ma ne waaye déglu ma wax la, bu ma yàqal may tudd garmi yi nga may tuddal ay bajo bajo, ay bojo bojo.
Le grand opposant.
Déglu ma, ma ne jeexaat du foo jëlee doom delloo fa sab loxo.
Damay laaj rek.
Ah? Waaw, buñ la tegalee mbir mi, on ne change pas une équipe qui gagne. Affaire bi di baax, sénégalais yi di ci yëg seen bopp. Duñ leen sax waa non, dama kon nag bu ma waxee bu ma dogee noonu, ma ne la bu président Diomaye defee 5 ans, daal di wàcc jox premier ministre, mu ñëw nekk président def 10 ans.
Waaye léegi nañ xaar équipe bi gagné ba noppi. Ah. Waaw. Waaw.
Président Diomaye ñëwaat defaat 10 ans.
Waaye yow kon lu tax président Macky Sall ñëwaatul?
Waaw, bu ñë kooku ñeme naa ñëw.
Ah.
Yow li ma la fi limal léegi nga naan ma ñëw ñëw ñu jox la réew mi nga yàq ko. Yow léegi yow 25 ans, 25 ans ngi noonu. Ma jox la exemple beneen waay ñëw comme te Yarga Si wala ngay Ngagne Demba Touré ñëw. Ah, wala Lamine wala Lamine Niass, déglu ma rek, wala Lamine Niass ñëw, ah, daal di defaat 10 ans, du 35 ans.
C'est-à-dire tudd opposition bi.
Sa doom jooju noonu, sa doom ji, xam nga patriote la yow, xam nga loolu.
Abibatu.
Moom mu ñëw daal di def 10 ans.
Yàlla baax na.
55 ans fi ne nii pare nañ ko yor dëkk bi.
Mbaadu.
Maa la wax loolu, sa doom ji mooy nekkaat kii. Non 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 non, déet, avant sa doom ji mooy xale yu jigéen yooyu ma gisoon fee ñooy ñëw ba pare.
Ah, en tout cas. Ah, ñooñ ba pare sama doom ji soog a ñëw le temps que abi di màgg.
Waaw, ñooñu pare, sa doom bi doogee. Waaw kay.
Yàlla baax na, Yàlla sa dooma rey, Yàlla baax na yow en tout cas gis nga gis nga gis merci, gis nga esprit bi nga jël.
Xam nga xale yi namp yëpp ay patriote lañ.
Patriote yëpp esprit la ko wax mu naan la non bu ñu toogee jox kii jëlaat kii jox kii jëlaat kii jox kii.
Non, bien sûr, xam nga loolu luy tax, xam nga loolu luy tax, parce que loolu mooy dañoo nar a liggéey ba naaw.
Ah.
Te bu ñu liggéeyee dëkk bi yow tamit.
En tout cas ay jéego mi ngi commencé feeñ ci wàllum napp gi.
Ah ah waay, yow dafa nga ne mool yi taw réer taxaw fii naan leen ndax Macky Sall ñëwaat.
Loolu looy wax? Yow looy wax ci napp gi, napp gi?
Ah non, napp gi man xam man doomi mool laa. Man sama papa ñim jur ñëpp man maa ci nekk maa ci nekk mool ak caatam bu góor.
En tout cas nit ñaa ngi koy rafetlu de. Macha Allah.
Ñu de ñu ci des ñëpp ay mool lañ.
Ay mool lañ.
Ñaar ñi ñëw fi des ñi ngi nekk mool bu ne, ñaar ñi dem nañ mbëkk nañ. Kii ngi ñaar ñaa ngi Espagne. Damay ñaan sax ak ñu liggéey dëkk bi bañ mën a ñëwaat. Parce que mool moom géej a ko jig, géej rek ko neex.
Ndaadu dëgg la.
Te ay nit yoo xam ne capitaine, surtout sama benn rakk boo xam ne maa ngi koy nuyu, Mbay Cissé ak Modou Cissé, nga xam ne ñoom ay capitaine lañ, lax rek lañ man.
Mool xamul lu dul géej.
Voilà, loolu dafa am solo. Man nag dama xam nga man sama maam mosul woon a bëgg ma nekk mool parce que ñaari doomam dañ ci faatu.
Ndeysaan, dëgg la.
Benn doomam bu mu jur ak beneen doomam boo xam ne beneen kiyam moo ko juróon quoi, wu jëm.
Moo tax ñu naan géej géej amul bànqaas.
Maanaam sama maam ki ko njëkk a yore, Ngañ Cissé, ki jur sama baay, dafa teel a faatu. Bi sama ñoom papa nekkee xale, beneen góor jëlaat ko mu nekk Mbuur.
Ndeysaan.
Léegi nag wu jëm wam jóge wam bàyyi Touba, kooku am doom, doom ci taq sama maam, ñu boole kook moom mu yar ko.
Macha Allah, ndeysaan.
Kooku nag moo njëkk a gaañu. Léegi moo taxoon sama maam nag moom mosul woon a bëgg ma nekk su ma mosaana, comme man maay première sëtam, su ma mosaana génn dox yi, bu ma ñëwee day ñam sama yaram bi ne
Mag ñi kenn du ñoom.
Ndax amul xorom.
Su safee xorom rek mu dóor.
Jéego yi am na solo de, macha allah.
Waay mais moom moom
Côté yi nga xamante ne war nañ fa mën a dem nappi ndax jën gi amaat na.
voilà. Non, xam nga xam nga wax ji Mauritanie, Sénégal bu ñu sakkanalee géejam moo ko ëpp jën fuuf, parce que suñu géej moo gën a am géej guy noppalu, maanaam géeju Sénégal, géej guy noppalu, surtout ci côté bi à partir comme ni ngay waxee fii Dakar, Mbour, ay Joal ak yooyu diggante boobu, voilà, yooyu yëpp dafa am fu ñuy nopp.
Ay Kayaar ak yooyu.
Boo xoolee comme fu mel ni Ndar rek mooy gën a yëngu comme noonu. Mais noonu la ñu amee jën bu njëkk.
Dëgg la.
Man keroog bi ma njëkkee gis mbàllaaw teer jàpp ay jën yu mag laa ne y a quelque chose, te loolu doonul lu may ay donte nag ñu ngi ci cooro na moment boo xam ne moom jën day am force, da daan faral di am, mais ni mu amee ni gëj naa am.
Ndeysaan.
Mën na nekk baraka tamit buy topp nit ki, parce que xam nga koo xam ne bi nga bis bi ñu jibale nag kii nga rek asamaan si dafa taw, loolu c'est un bon signe. Xam nga ci lu kii yooyu moo tax moom ni ci mool yi gisee seen kii, ah na ñaan nañ ñaan nawet bi it ñëw rek gën a neexati.
Mu ngi baax. Waaw, surtout.
Voilà, te nit ñi tamit teel a jóg volontaire, parce que ñii ñi ngi doog a toog, ñu accompagner leen surtout ci nawet bi quoi, parce que population faaw ñu taxaw te léegi lañ ko war a tàmbali nag pare pour s'écarter li fat ak yooyu yëpp quoi.
Jàppale leen. En tout cas voilà, ak nawet bi, banlieue bi, assainissement yeeg yooyu noonu.
Mais sant Yàlla.
Voilà, mu ngi noonu ba tax na rek foofu message bu am solo la ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllum nawet bi. Li ci des amaana bu matee benn wala ñaari weer ci lay daal di toftal, comme tax ni ñu koy waxee saa su nekk, Dakar moom mooy mujjee taw. Ba léegi rek, ki nga xamante ne moom moo di Pape Alé, le nouveau DG de la RTS, daal dinay génn nag naka ni démb. Alors def nag ab bataaxal bu ama am solo. Donc ci li mu nekkoon li boobu ba léegi da doon waajal ab livre bu am solo. Yàggul, xam naa léegi ñu gis li nga xamante ne rek moom moo di publication bi, mu daal ci wax ay kaddu yu am solo jëmale ko ci li nga xamante ne moo di complot d'état Ousmane Sonko Adji Sarr. Yemul ci loolu itam, daal dinay toftal yeneen kaddu di xamle relation bi nga xamante ne am na ko ak askanu Sénégal. Donc nekkul koo xam ne day war wala sax naam muy tontu, waaye itam nee na day wéy ba léegi di nekk li nga xamante ne mooy journaliste, casquette journaliste bi du dañ ci moom benn yoon. Yemu ca, waaye nee na baal na ñëpp. Boo nee nag baal na ñëpp, ndaxte gis nañ ñu bari doon ko liveal, ñu di taskatu xibaar yi, mu di ñi nga xamante ne mooy porteur de voix, ba ñenn ñi nga xam ne naan poste bi sax yeyoowu ko. Tontu gi mu leen tontu leen rek la: baal naa ñëpp, du ma tontu ndaxte dafa am mission bu ne sama kanam saa.
Nee na sa waajur wu góor ëmbut ba juri nangam, voilà.
Waaw, wax na ko, nee na su ma ñëwee ca ngénte la ndawtal la rek laa mën.
Ndawtal, voilà. Non, loolu mu wax ba pare day borom jom, surtout lim ne du bàyyi, parce que tamit bi mbir mi xam nga ñëw rek DG ñëw yéeg ca kaw. Xam nga DG yi dañu war di bokk di participer. Man maa ngi fàttaliku Babacar Diagne bi muy def TGP, dalal sëñ Sambay, wala bi mu defee woon ci fii ci Île de Serpent yu am solo yi, dama ko nam quoi. Man maa ngi xaar benn Pape Alé boo xam ne émission mercredi daan am pluriel, nga xam ne mu taxaw di animer débat bi, toog fii, ñaar nekk fii ci opposition bi, ñaar nekk fii. Man loolu laa nam, loolu la ñuy xaar ci moom. Te tamit njaaxaanaay bi nga, parce que maa ngi gis keroog Mbacké Seck, le grand environnementaliste, il est de réew mi.
Ndeysaan.
Te gis nga keroog ñu ngi ko dalal ci Le Point. Loolu muy loo xam ne yaa ngi commencé gis démb, nga gis ne tous Pape Alé mi ngi commencé, mi ngi def effet. Te loolu la ñuy xaar ci moom.
Macha allah.
Tontu bi jaru ko quoi. Ñooñu moom xam nga ñi sa njub gi di fàttali seen njubadi gi, duñ bëgg lu may nga bàyyi ñi seen njub gi, ñi sa njub gi di bàyyi di fàttali seen njubadi gi, duñu bëgg lu may nga bàyyi sa yoon.
Na focus rek. Ñi seen di fàttali seen njubadi.
Voilà.
Mais Pape Alé kan lay waxal? Mu mel dafa am ñu mu ciblé.
Waaw non, dama ne waaw non, mais dégg nga ko. Xam nga yéen ci DG yi ñu tabb ci gouvernement bi yëpp, gisoo benn kenn koo xam ne koor ba mu nekk ñi ngi xëy di dal ci kawam. Yéen journalistes yi képp la ñuy tabb kenn ci yéen, mu bokk ci yéen, ay nit nekk ci yéen, ay naat moom laay wax nekk ci yéen di ko duut baaraam.
Ay naataango journaliste am.
Te nit mënu laa wax ne la amul compétence wala nangam ak nangam. Maanaam loolu yi fi ñàkk jom la. Mais nag bon, tekk tontu la. Te cin moom la tax muy bax, gat gaay lakk moo tax muy bax, moo tax fu ñu jaar bax faaw ñu xataraayu.
Yow fooy xaarandi Pape Alé?
Non, mooy li ma la wax rek, te de njaaxaanaay. Te loolu man Pape Alé wér rek laa koy ñaanal ak tal. Li ñuy wax doomu ñay mooy mat ta ñaanal mu rëy, ñaanal ko mu gudd fan, ndax bu guddee fan dana rëy.
Macha allah, mooy lépp. Ñaanal ko gudd fan.
Pape Alé bu amee wér ak tal, day tëddee njaaxaanaay, day yor RTS bi ñu bëgg.
Dëgg la.
Loolu laa gëm.
Teg ko ci code, teg ko ci yoon.
Bien sûr. Ah non, loolu la.
En tout cas am na solo.
Ñi la koy wax ñoo la ko gën a xam sax.
En tout cas am na solo. Ba tey ñi ngi jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, ñi nga xamante ne ñi ngi toog rek jàkkaarloo face à l'actualité, ñuy waxtaan ay ponk yu am solo jëmale ko rek ci mim réew. Saa daa mel ni rek verdict ba daal nay rot ci diggante capitaine Touré ak ki nga xam ne mooy Cheikh Yérim Seck. Naka ni démb nag ci tribunal bu Ndakaaru, mu mel ne rek capitaine Touré daal dinay am dëgg ci ki nga xam ne moo di Yérim Seck.
Ah bien sûr, encore rupture. Xam nga loo xam ne ñu ngi ko nekkoon di ko traîner fas tàngam di jaaba jàlle.
Encore rupture.
Te bu ñu yoree yeneen dossiers yi def ko fast track, bind sa livre, fenal nit wala nga sosal nit wala taqal ko, loolu dafa yomb trop. Jàpp ne koo xam ne ñu ngi ko dàq te moom fii la taxaw ne du tirer ci ambulance, ñàkk jom bu bëgg a dee, toog di sos, du rus sax fii gañ. Léegi nag moom wax déjà li mu wax démb rek moo lay xamal ne ñi ngi ci état de droit. Nee na nangam nekkuma fa woon, samay avocat mayuñ ko. Yaa yow yaa sàqi di